Ah waaye félicitation Fadilou Keita. Soo ñu tooñee moom Fallou Keita ngay dégg, mais soo nekkee ci dëgg wax wax ju rafet ci sa mbokkum nawle moo àndaloon de combat, Fadilou Keita lañ lay wax. Te lii nga wax ci El Malick Ndiaye dëgg la, nii la. Nit bu fekkee da ngeen a ànd ñu teg injustice ci moom war di ko kàccal, li ngay def mooy boo génnee nga défendre ko. Te El Malick Ndiaye ñëpp xam na nit ku baax la. Diabolisation bi nag metti na foo waaye xam picc picc ndobin rambut da cee naawandoo ña nga tong fan tong kenn ku ne fas yéene siñ El Malick Ndiaye. Te kenn ku ne xam na ne El Malick Ndiaye kilifa la ci réew mi. Kon nag li gën a rafet mooy jëf ji Fadilou Keita def tey nii la. Man boo génnee wax lu rafet ma génn sant la, waaye boo waxee safaan ma génn la lii nga wax waroo ko wax. Nii lañ àndee de, ci dëgg, ci ngor, ci yar, ci teggin, ci discipline. Man bëgguma kenn, bañuma kenn, procès bi rek. Waaw, sa kàddu yi démb yi nag ci El Malick Ndiaye rafet na lool trop. Nit bu ngeen àndee nii ngeen di àndee nii. El Malick Ndiaye loo ko waaye man di waxal lu jàmbaar la, danga ko sosal. Te li mu wax il faut sénégalais yi déglu ko ba xam lan la wax. Man wax neex na waaye dégg ko raw. Mais diabolisation ba kañ? Ba kañ? Ah, ñii ñooy liggéeykat yi, nañ xàmmee liggéeykat yi. Président El Malick Ndiaye jàmbaar la. Fadilou Keita nag, ah tey de Fadilou Keita ngay dégg moom li nga bëgg a dégg, ndax wax nga wax ju rafet ci sam nawle. Nii la ab nit ay nit di àndee. Très bien, merci, jërëjëf. Waxuma ko ngir juboo de, dangaa wax lu rafet ma génn di la féliciter. Très bien, nii la nit bu ngeen àndee ay nooxoor ak ay kolona génn bëgg a song dal ci kawam yàqob daram, da ngay génn raase wu ci gannaawam. Merci de, ñëpp nii lañu waroon def te ñëpp nii lañu waroon def. Ñëpp dañoo war a génn raase wu ci ginnaaw El Malick Ndiaye, ndax kuluna yi songo naan Jobaay mën a luñ ko dara, ñu song président Ousmane Sonko mën a luñ ko dara, ñu ne leen dem ci deuxième personnalité Sénégal, du ngeen ko mënal dara.
Donc li may wax da nga xam ne moo ma metti tey ba génne ma, dinaa ko bamtuwaat, mooy gouvernement bi wax yii nga xamante ne mu ngi génn ci seen biir, ay waxi werante, ay waxi diw encaissé na lii encaissé wul lii, ay waxi fii lañ séddale fii lañ pàccoo, ay waxu diw def na lii deful lii. Soxla wuñu ko ci yéen. On attend la réalisation de chacun entre vous, le rôle qu'on lui a donné. Rôle bi ñu la jox, ñu ngi xaar ngir jëmmi Cheikhul Khadim nga réaliser ko. Soxla wuñ leneen ci yow. Boo wéetee ak boo wéetul yépp, xamal dañ la sas te xale yi faatu yow lañuy xaar.
Diggante saa Michel Sène, Thierno Alassane Sall ba mul moo dina am BDC. Ah, gone nga génn na de, yebbi na 190 dëkk ca penc ma. Saa Michel Sène nee na dafa convoqué Thierno Alassane Sall pour ñu wax ci dossier ASER bi. Thierno Alassane Sall lànk du ñëw de. Thierno am nay mbokk di daa dox bay saraxe boppam ci gone gu am xam-xam na yow, gone gu xam lu muy waxee na yow. Ndeke yow bi nga ñëwee dangaa lëñ mbëtu ba fekk fa dossier mu ne patt bañoon ko ca wax, te xam na yàgg-yàgg di nga ca wax. Mu ne naa teel a attaqué booy bi ndax xam naa ne booy bi sama caaya la jëm. Waaw, saa Michel Sène nee na dana ko nan dajee, nan toog plateau wax, maanaam débattre ci dossier ASER bi. Thierno lànk. Mu ne ko nan débat ci sa dossier bi nga xam ne yow yaa yow la fekk te biir ministre de énergie, nga xam ne 60 milliards, budget 60 milliards lañ leen jox, na leen 1144 villages nañ am courant, ngeen lànk. Ba pare 60 milliards ya ñu ne 368 villages ñoo ci am courant. Ba pare 45 milliards ya ne mes. Saa Michel Sène nee na nga wax ci dossier boobu, te nee na bala Farba Ngom nee jël nga ma jël, weddi woo de te pelantu woo. Saa Michel Sène ay wax de. Bu fekkee nag lii booy bi wax mooy dëgg, Thierno Alassane Sall wuroo waxati ci réew mi. Bu fekkee du dëgg, woo ko ci plateau ngeen toog jàmmaarloo ko am dëgg yóbbu. Sénégalais yi xam ku ne ci dëgg. Waaye na man gëm naa ne bu dee dëgg genn la, mi ngi ci loxol saa Michel Sène. Ku waxut li saa Michel Sène wax yaa ne ci yow kàcc, ndax xam na ne magi démb yi xaaj bi bëgguñ, mësunoo bëgg Sénégal avancé.
Te Thierno ci la bokk. Ndax yow jiite nga ministre de énergie, waxuma la village, waxuma la village, waaye quartier boo def courant xamuñu ko. Kon nag kii ñëwee dëkk yépp leer naññ, kulu naa bu songu saa misal dinañ la dëj sab ànd. Thierno, yow magu démb nga, magu démb am na, waaye magu barki démb nga. Ku la xool xam ne doo magi démb. Magi démb yi yaay seen mag, magum barki démb nga. Di nga bàyyi booy bi liggéey ci nii, baa nga bàyyi ko mu liggéey ci nee. Bu dee ñime nga ci li ngay wax, télévision yi bari na. Booy bi lancé na la défi ne la kaay ñu toog jàmmaarloo débattre ci dossier ASER bi. Bu dee góor Yàlla nga te li ngay wax dëgg la, ñëwal. Nii daal la saa misal kàcc daal, bu nu la ko kàccalee ci pénc mi, génnal ci pénc mi nga tontu ko. Xale bu tuuti nga, am nga avenir, am nga xam-xam, nangu nga liggéey, yéene nga Sénégal réussir. Kon nag wax ba yey la, wax ba ray la, bul ko nangu mukk. Kàcc daal buñ la kàccalee, dajaleel ba kàcc yi mat 10, waa 10 kat yi, kàcckat yi mat 10, nga boole to jox seenu toroxal. Nii nga def Thierno nag doy na sëkk. Man yaakaar naa bu dee gor bu génnaatee na jàpp jour bi jàkkaarloo bi di am, Sénégal yépp toog déglu. Ba leneen loo fi génn teg ko suñuy loxo nag, di nga ëpp sa gimiñ bu soobee Yàlla. Thierno Alassane Sall, ci mag ñu soof ñi nga bokk.
Nga comparé ko tey jii carte Afrique Sénégal, nga comparé ko ak carte Russie wala carte États-Unis wala carte la France, ah, nga gis na yow Sénégal c'est un tout petit pays quoi. Mais am ngeen fulla ak fayda, am ngeen dignité, ba bu ngeen gisee ku ngeen di néewal doole, ngeen apporter seen soutien moral, seen soutien financier. Ndax ba mu amee Palestine, gouvernement bii muy Diomaye ak Sonko, seen gouvernement bi yóbbante woon nañ fi, yóbbante nañ fa ay xéwlu. Nga gis benn Sénégalais bu saytaane, waaw, Sénégal a ngi nii, amuñu xëy, amuñu wàcc, lekkuñu, naanuñu, ngeen naan da ngeen yóbbu Palestine ay ñëw. Man xooluma genre mentalité boobu noonu yenn doomaraam yi war a mën a am. Ban mentalité? Sénégal lu mu métti métti métti, mosoo gis kuñ ne dafa xëy toog na 5 jours yoo xam ne lekkul wala naanul. Sénégal nga xam ne boo xiifoon dëgg-dëgg, boo rombee buntu kër jaam sax, salaamaaleykum, damaa xiif, même bu toggagul sax mu ne la toogal nga xaar ñu togg sombi, ñu tibbal la nga lekk. Sénégal dañoo mës a toll ci niveau boo xam ne da ngay xëy toog ay jours du ngeen lekk, xale yi dem ba woo ko ba seen bëti siddeeku, seen yaram yi siddeeku. Loolu da nga ko gis Sénégal ak lu ñuy ndóol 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 ndóol. Gisoo Sénégal comme ne day toog ay fan nee na moom amul lu mu lekk. Da nga xam ne boo génnee sax yalwaan ñu may la, soo génnee ñaan sax pour coog ñu ñu jox la. Nga bëgg ko jël di ko comparer ak Palestine ba nga xam ne jamono ji ay xale am 1 mois, 2 mois, ay xale yu bébé, ay gone yu tuuti la ñuy jël di leen rey, ñuy souffrir, ñuy dóor deret ji di sotti fu ne. Nga taxaw ñoom ñuy toog di xiiba, bu ñu gisee lekk dañuy daw di jël sax ay garab xob di ko xàmp di yey. Yow kooku noonu sa président, sa gouvernement am benn xolu li nga xam ne daanaka sarax la, sarax la boo xam ne tey ji yéen Sénégal yéen a ko jël sa def ko sarax te Yàlla rek tax, ndax loolu nga def te Yàlla tax sarax la, sunu borom moo la cay fay, yoon la, ndax ñooñu dañ ko soxla, mais ñun tolluwuñ niveau boobu noonu. Kon yow nan nga war a mën a gisee geste bu mel noonu? Yow en tant que Sénégalais nga ne danga koy ñaawlu, da nga soxor. Tu es un hypocrite, tu es une personne qui pense pas, tu réfléchis même pas. Yow ginax sax moo la gën a yeewu, kaña sax la gën a muus. Ma ne man ñii ban façon xalaat la ñuy xalaat? C'est normal, bu amoon lu ëpp lool sax da ko fa yóbbu mu barkeelu, ñooñu lekk seen njiit laay la, seen ngëneel la pour yéen. Mais Sénégal tolluñu niveau boo xam ne war nañoo mën a toog day gis ay xale yu xiif bay mbëkk ay miir. Non, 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 xale yuy xiif bay dee amul Sénégal, te yal nañu ci Yàlla musal. Kasara marak. Yéen ñi dee leen xool seen bopp bu ngeen di wax, dee leen xool seen bopp bu ngeen di wax. Bëgg a wax taxul réseau bu jóg, live bu jóg nga def demande taxaw di wax ba làmb saw taat, te li ngay wax xamoo ci dara, maîtriser woo ci tus. Da ngay wax mais yow doo déglu sa bopp. Kenn mësul gis lii waay, non sonn waay ci lii, lii kenn mënu ko wax waay ah. Wàññi télé yow, eh, wàññi télé bi da fort. Xanaa waxuma la wàññi télé bi yow.
Sama gars yi, tapote leen ma live, s'il te plaît, mu yéeg. Donc juste que lii moo ma génnee tey, mer naa nag trop, dañ ko xamee noonu, kontaanuma, sama xol bi seddul ci yi may gis mu commencé muy xiiroo beeg ŋaayoo bi ak werante bi niveau du gouvernement, ak aussi le fait que tey Ousmane ci jëmmi boppam aussi toog na constater boppam que ni y a des secteurs qui marchent pas comme on le voulait. C'est-à-dire que am na ñoo xam ne des fois seen responsabilité ñi leen dénk ñu ngi koy desee teg fi ñu ko war a teg, ñu ngi koy desee doxal ni ñu ko war a doxalee. Te loolu yaakaar naa ne bu fekkoon kenn ku ci ne ci ñoom ñu fal jëloon nga projet bi def ko ni yow yaa ko bind, def ko ni yow yaa ko xeex yow kese, di nga ko fonk, di nga fonk sa place boobu ñu la jox, di nga fonk responsabilité boobu ñu la jox. Waaye yow moom tamit nga xam ne su fekkoon amaana say doom dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo faatu, sa xol dina toll foo xam ne di nga def le tout ton mieux réaliser projet bi ngir sa doom fa mu nekk mën a tàlli. Kon je pense que kenn ku ci nekk ci ñoom tamit na jàppe ne xale yooyu tëdd seen ay njaboot lañ, te xale yooyu seen mbébét nee nañ laataa ñuy faatu, seen bëgg-bëgg nee nañ projet bi na réaliser ba Sénégalais yëg seen bopp. Xale yooyu tëdd ci biir bàmmeel nee nañ yéen membre du gouvernement bi kenn ku ci nekk ñu ngi xaar yow poste bi ñu la jox nga réaliser ko ndax ñoom ñu mën a tàlli. Mu ne ñoom ñu ngi xaar ngeen teg ko ci dëgg, jub jubal jubante muy leer naññ, te ku ci nekk na ko jàppee ni projet boppam, ku ci nekk na ko jàppee ne moom moomu tëdd sa njaboot la. Kon boo sañoon di nga def li nga xam ne mooy gën ci moom ak ni mu ko bëggee. Kon yërëm leen, rien que de penser à ñoom rek war na mën a tax kenn ku ci ne même boo wéetee kenn gisu la, caméra gisu la, lépp looy def di nga ci waslu ak, lépp looy def di nga ko teg ci yaqin, lépp looy def di nga ko teg ci sa diggante ak sa borom. Ba mu leer na la fukki dërëm yii sax ma tiim, donte fukki dërëm la ñu naan ko 50 francs CFA, duma ko laal, duma ko dugal ci li ndax bokku ci, nga jël ko wis ko fële. Yaa ngi koy xeeb ci biir Sénégal, mais gis ngay xam ne fukki dërëm yooyu lu rëy la. Tey ji ñaanuma ko Yàlla nga lekk fukki dërëm yooyu nga dee dem bàmmeel, tey suñu borom di la àtte ba yegg si ci fukki dërëm yooyu, fukki dërëm yooyu mën na la cee mbugal ndax moomuloo ko, alalu mbooloo la, alalu contribuable la. Bul xool ku la tagg, bul xool ku baax ku ne diw moo baax ba tax ngay am nu ngay doxalee. Yow bul bañ sax ñu ne diw dafa sadik, dafa soxor, dafa sévère, bul ko bañ, mais doxalal sa liggéey ca nam waree. Buñ lay wax dangaa sadik sax yaa tey, dangaa sadik moo gën kii meex seddre la, dangaa sadik dangaa sévère moo gën ñu ne diw yaa baax fekk alalu njaambur nga leen di jox. Wallahi azim, li mooy wax ji. Bul bañ dangaa sadik dangaa sévère, bul ko lànk, xool bu ko bañ, way wu rafet la parce que yaa ngi koy teg ci code. You know, lii mooy wax ji. Kum ci mënti doon nag, sunu moromi maam yaa ngi ci biir, sunu moromu papa yaa ngi ci biir, sunu moromu yaay yaa ngi ci biir, sunu morom yaa ngi ci biir, waaye sunu morom rakk yaa ngi ci biir. Kon nag nous on parle avec tout le monde, xool président ba ci bëkk ci suuf, kenn ku ci nekk jàppal ne xale ya tëdd sa njaboot la. Kenn ku ci nekk jàppal ña tëdd say mag lañ wala say rakk lañ. Nga xool tey ñoom nañ doon vivre ak nañ bëggee woon mbir mi, ngeen jéem a bëgg ñoom pour ñu tàlli, pour seen xol mën a féex ca fa ñu tëdd, ngeen jàpp ci li nga xam ne ñoom moom lañ leen dénk ba ñuy dem, muy ngeen jub jubal jubbanti. Ku ci nekk boo wéetee ngir jëmmi Seydina Muhammad, xalaatal sa bàmmeel juróom-ñaari perkal la ca war a topp. Soo ko defee jaratul sax ngeen di def ay tout le temps kii dafa président dafa war a génn communiquer pour ñu defaraat toogaay yi, jarul sax Ousmane Ñoxor Ndiaye 1 2 3 mu nga ca Facebook ba di communiquer. Da koy jarati parce que kenn ku ci ne yaa ngi assumer say responsabilité, parce que tu as prêté serment aussi, hein, tu as dit que ni tu vas le gérer comme il se devait. Alors on attend que ça. Te bëggatuñu di gis tamit ngeen di jàppante di werante ci seen biir. Des fois li ma wax rek, vous devez faire des réunions en privé, vous le membre du gouvernement, réunion yoo xamante ne ça doit même pas sortir. Tey mu leer na ne entrée boobu même bu doon grand théâtre la, vous rentrez là, vous fermez les portes là, képp ku ne booy dugg sa téléphone éteint lañ wax, téléphone fay, yéen ñëpp ngeen toog waxtaan seen biir, def seen réunion de famille. Rëq-rëq yu bari ak seen réunion yooyu di ngeen ko mën a lijjanti, du yegg ci toile bi, soxlawul muy yegg ci toile bi, ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi soccu di xaar ree, am ay gone yoo xamante ne yéen yéenay suñu ay royukaay, yéen a ñuy jox motivation.
Kon bu ñu déggee des fois lu mel ni ñenn membre ci gouvernement wala yenn membre ci ministre, ay député, yenn doxalin du neex xale yi te du rafet aussi ci gis. Ndax nit ki boo ko jiitalee, toujours yaa ngi xool ci moom, di roy ci moom. Bu defee lu positif, loolu ngay roy. Bu dee lu négatif la, loolu ngay roy, yaakaar ne moo baax parce que da nga ko jiital, bëgg ko moo tax. Kon nag ñu ngi xaar ngeen organiser réunion, seen réunion personnelle yooyu, seen réunion de famille. Waaw, day nekk xoolal jotaay bu neex, ku ci def la warta def, sëñ bi yee ñu ngi wax lii, ñu ngi wax lii, nii la demee, bu mu amati ñaar ñi ñoo jote ngeen jubale in sa pet quoi entre yéen. Comme ça ngeen xaw a gérer tuuti tuuti yenn désagréments yi nga xam ne day yéeg ci kaw toile bi quoi. Te bu yéegee ci toile bi du yem Sénégal kese, ça va aller, Afrique va recevoir, l'international va recevoir. Ah, actuellement de Sénégal léeg-léeg lii moo fa xew, ñu tàcc nag dama di ree ak di wut fu ñu porox ndox ndox. Ah, kon yéen nii nag man ngeen ko faj in sa pet bu mu yéeg ci kaw. Merci beaucoup Line. Dinañ ko waxtaanee seen biir, def seen réunion familiale, jàppe nañ ko ne famille leen rek, ngeen def ko seen réunion familiale, waxtaan seen biir, faj yenn affaires yi, alerte yi ngeen di def ñuy bara muy dem ci kaw, ngeen lijjanti ko ci suuf, ndax ñun instant dañoo bëri ay ennemis de. Merci beaucoup Line. Waa kër ñàkk jàmm ñoom saa yu ñu xëy dañuy wër di wëndeelu, di taxawaalu, di wokkatu rek, di yàkkamte lu ñu gis ba commencé reetaan ak di ko ak di ci taw ak dal. Te tey bu fekkee génn ci sur les médias aussi, va sur Facebook, monde entier a reçu, monde entier yëg nañ lan moo ce qui ne va pas. C'est normal nag, certaines informations doivent sortir pour que ñu xam ne aussi ñun doxuñu ci ay caaxaan, ci dëgg la ñuy dox, ndax ñun ñoo woo les trois I: jub, jubal, jubbanti. Mais y a des choses, c'est entre famille, warul génn ci penc mi, soxla wuñu ko ci penc mi, c'est entre famille. Du lépp lu xew ci famille dafa war a génn ci mbedd. Tey kër goo dugg am na luy xew seen famille, loolu famille bi moo ko moom, c'est le secret familial, ça reste entre vous. Kon des fois nag maa ngi koy ñaanaat le président, muy sunu waa ji borom koppate gu baax gi Ousmane Sonko, tous les membres du gouvernement dana ut seeni pencu waxtaan en privé, yenn choses yi nga xam ne dafa nar a jóg wala muy jóg sa commencé xesaw, ngeen lijjanti ko foofu bu mu yegg ci toile bi, bu mu fës ci toile bi. Yi mën a fës nag moom faaw mu fës, waaye des fois nit ki il faut nga am sa mbiru bopp, c'est la famille. Fii famille boo gis am na yoo xamante ne ji c'est entre eux, ça concerne pas les autres. Kon bu xewatee den waxtaan seen biir, ngeen def seen ay réunion ngir jëmmi Seydina Mohamed. Bañ na ko ba assistance téléphone état lañ koy def, ngeen di dajaloo, bagage yu bëri ngeen koy dóor foofu noonu, mu nekk entre góor Yàlla, entre soxna, xam nga, entre ay càmmañ, entre ay frère ak ay sœur, ngeen taxaw tëj buntu yi waxtaan lan moo xew, ce qui ne va, ce qui va et ce qui ne va pas, qu'est-ce qui se passe, lan lañ war a def ak nan lañ war a taxawoo. Mu mitti nag ta tàng, ngeen waxante yéen ñëpp seen biir, seen fulla ak seen daqaar, ñaaxaat seen bopp ci mission bi leen di xaar, xam ne lii du lu ndaw te pacte dañ koo signé, dañ ko war a réaliser, du ay fo. Et celui qui fait pas ce qu'il doit pas faire, ñu dox yoon tegu sa kaw. Su ko defee nag bu ngeen pare ngeen séddoo ay bañ a dugub, naan ay jus buy, ñibbi seen kër yi toog. Ñibbi seen kër yi toog, def li ngeen war a def. Waaye bu dee daje yoo xam ne lu public la, comme lu mel ni ay assemblée nationale, d'accord, mais day fekk su boobaa am na loo xam ne faj nañ ko sax bala ñoo génn, du penc mi du ci jot. Bu leen yaakaar ne fii nit ki loo yëg mu siw ak loo xam wax ko ak du doxee noonu. Des fois am na yoo xamante ne du lu ñuy wax bu dul jëm kaw. Bañ na ko ba suñu borom dafa sàmm sutura, suñu borom dafa sàmm bàmmeelu biir, da ko bëgg ci doomu aadama. Am na loo xam ne jaru ko, parce que c'est des futilités yoo xam ne mayewul fi dara, yóbbuwunu fenn. Amana danga koy wax ngir lan dénigrer nit, yàq ci daram wala sous-estimer ko wala nangam ak nangam, daf ko jarut. Garde ça. On est là pour travailler, c'est pas pour rigoler. L'objectif est loin, fa ñu jëm dafa garaaw te dafa laaj concentration bu ànd ak patience ak détermination, takk takk ndigg yi.
Bu dul dara sax nañu roy ci Baay Faal yi, bu dul dara nañu roy ci melentaan. Melentaan Sénégal, bu ngeen royoon ci melentaan rek sax heure bii ni kenn waxatu ko. Nañu roy ci melentaan. Melentaan mi nga xam ne à part fel moo gën a tuuti ci la Yàlla bind, nañu roy ci melentaan. Saa yu xëyee am nañ fulla gu doy ne foo leen fekk groupe la ñuy doon. Lu ñu gis bu ko benn nit gisoon sax tey jii, benn melentaan bu gisoon ab mbóot bu dee day wooyu ji ay melentaan ñëw leen ñu jàppoo yóbbu. Foo leen fekk ñu nga jiitlante ñoom di liggéey seen liggéey, di liggéey rek, boole wu ñoo wax ju bari. C'est rare nga romb dégg ñaari melentaan yuy xuloo wala yuy xeex wala yuy tàccalante. Des fois nag ma raam mën a gis ñaar ñu ciy raag raag bu métti, ma jël bantu bale àtte leen. Waaw, bu leen neexee ngeen ne feer daa rakaj wala dafa dof kafu ma de. Des fois nga gis ñaari melentaan yu songoo di xeex, ma jël bantu bale laay jël xajale ko seen diggante bi pour àtte leen. Nga gis bii aw gauche, bii aw droite. Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul. C'est rare. Kon ñoom roy ci ñoom rek. Xanaa xam moo tax gis nga booy gis méthode de vie chinois, la Chine, les Chinois tey boo demee nga xool tey jii par rapport ak la manière dont ils vivent, ñoom dañoo jël benn imitation sur l'idéologie des fourmis, l'idéologie des melentaan. Ci lañ jël ñoom ay aspect, billahi wallahi wa taala, pour seen vie. Dañ ci jël ay, dañ ko jël comme modèle. Alors s'il devient puissance mondiale, du étonné ñëpp, parce que quand on parle, vous savez très bien que ni melentaan, il est quelqu'un de très organisé. Les fourmis dañoo organisé wu. Tey bu ko leeree ne déwén, maanaam tey moom li mu war a dundee déwén, te ren la koy liggéey, denc ko, garde ko benn place muy réserve am, di xëy nag lu amee lu muy lekk bu koy lekk, di denc réserve. Saa yoo ko fekk mu ngi ci liggéey. Raar ma romb dégg ñaari melentaan yuy xuloo di xastante, mosuma koo gis. Des fois nag nga ndékk leen gis nag ñaar ñu songoo di xeex, ma ñëw jël bantu bale àtte leen. Gis nga boo leen àtte ba jël bantu bale doxal ci digg, da nga gis bi aw gauche, bi aw droite. Dalay leer na boo ko toppaatoon da ngay gis mu ngay dem wëri ji lu muy lekk wala mu dem yeggali liggéeyam. Alors c'est pas rigoler. Da ngeen yaakaar damay mbalag mbalaguma. Demal nga toog ak ku xam àdduna tuuti, demal nga toog ak ku xam àdduna tuuti, moo xam un littérature, moo xam un scientifique. Dama nga toog boroom xam-xam, nga wax laaj ko lii ma lay wax, nga laaj ko lii ma lay wax. Bokk na ci peut-être mën naa ne animal bi gën a tuuti, mais tey jikkoom buñ ko jëloon ñun rek romb nañ fi ñu nekk. Nañu jël jikkoom. Moo tax ma ne sunu borom lu mu bind, lu mu tuut tuut tuut, def na ca loo xamante ne yow ñay mi ponkal amaana mën na laa jëriñ. Kon nag am leen jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatuhu. Maa ngi sangu dem xëy, comme booy nañ nga dem liggéey ji, gontu jot na. Jërë ngeen jëf, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Loolu moo nekkoon alerte bi tey, parce que li may wax rek chaque jour, man moom sama xol bi saa yu fa ma toogee gis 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 gis, parce que fan yii yëpp maa ngi toog, maa ngi seen affaire yi, j'étais en train de patienter, je disais non, xam nga, et que ma toog xool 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 xool, ma toog ma à un moment donné je me suis dit non non non, il faut que je sors, malgré j'ai pas de temps, aw ma temps bi ma doon tuma ko, wallahi azim, mais damay toog sama xol bi day tàng, bi daa sama xol bi tàng, ma ne non, man lii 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 man xalaatuma ko, du yoon. Kon nag jot na ñun, même bu dee ne ñaari nit mooy dégg suñu ay kàddu, ma wax leen man tamit li ma ci xalaat ak li ma fi ma ci féetee. Je préfère pas ça. L'unité fait la force, c'est l'union qui fait la force. Mbooloo mooy doole bépp. Bu ñu xamee, bu ñu amee tey ji pouvoir bi, mbooloo bi ñu nekkee woon moo tax suñu borom yërëmoon ñu am ci ñun ak yërmande, gis nañu bëggante woon jàppante ba tax mu jox ñu réew mi. Te loolu nag mooy suñu secret. Bés bu ñu ko bàyyee mooy bàyyi nañ suñu yoon. Bés buy membre Pastef, muy gouvernement wala muy patriote ak commando ba ci patriote bi gën a tuuti, bés bu ñu génnul ci li ñu nekk ci affaire ay perparaloo, ay xiiroo, ay waxante wax yu sew, ay xeex, non non non, duñ mës a avancer. Il faut qu'on se reste soudé, il faut qu'on retourne encore là où on était, là où on était, il faut qu'on retourne là-bas. Nañu ànd dekk benn, bokk ndey benn, bokk baay. Loo bëggul ku la ko def, bul ko def say morom. Et que looy def, def ko te jëm Yàlla tax ak gone yi nga xamante ne ñoom ñoo séq projet bi, et que yow yaa leen jox sa kàddu ak say parole. Alors respecte, respecte tes mots, fonce là-dessus, mais respecte tes mots. Defaraat leen toogaay yi, bul xalaat sa bopp kese ak sa njaboot. Sénégal gépp dafa war a doon seen njaboot. Xale yi dee seen ay njaboot lañ. Àdduna dafa doy waar de.
Fii ku fi nekk na di njëkkante àdduna. Waaw, il faut que je travaille parce que nana ni nana naa samay doom faaw ma beral leen, jël ay millions yi di roj dugal sa doom, jël sa doom uuf jox ko place bu baax, jël alal ju bëri tibb jox ko. Da nga ne loolu nga doon xeex ngir Yàlla, bul ko def fii. Ndax naa la xamal benn affaire de, gis nga tey jii kuy dund ku ne yaakaar nga ne yow say doom bu ñu tekkiwul rek mooy loolu. Nga jël alalu réew, alal joo xamante ne ab alalu contribuable la, nga jox ko sa doom jooju. Yow gis nga bis boo xëyee ba faatu, gis nga alal jooju nga ko bàyyil mu war ko di dundee, jur ci ay doom, bàyyilaat ko sëtam yooyu noonu. Yow dugal nga dèjà ci mëniwu, dugal nga ci sa doom benn affaire boo xam ne ci deretam loo xam ne tooke la. Tooke bi mooy lan? Mooy alalu contribuable, alal boo xam ne am mbooloo moo ko bokk, moom nga jël dugal ko sa deret. Sa doom jooju noonu da nga ko dugal ci deretam, mu war ci juraat ay doom, kooku yaa ngi koy lor te yëguloo ko. Xam nga lan ngay def pour sa doom tekki? Doo bëggee am doomu milliardaire, soo bëggee am doom ju baax, yow papa ji nañ la jox sax li nga xamante ne mooy keesu Sénégal nga yor ko di ko tiim, waaye teewul sa doom lépp loo xamante ne waru koo yam, lépp loo xamante ne yow baay ji ñàkkuloo ko à 100% jox ko, bul ko jox sa doom, ndax baaxul ci moom, da koy yàqal, yàqal ko li nga xamante ne moom mooy doom yi war a judd ci ñoom, da leen yàqal, ndax deret ba loolu rax na ko ba pare. Doomu milliardaire mooy lan? Mooy doom ji nga xam ne yar nga ko yar ci mu nekk nit ku di am diine, yar nga ko ci nekk mu nekk nit ku jullite, yar nga ko ci mu am éducation de base, yar nga ko ci mu lan nekk nit ku dëggu, nangoo liggéey. Yow déjà am nga doomu milliardaire, parce que tôt ou tard il va réaliser, tôt ou tard il va travailler pour gagner sa vie. Heure jàng jot nga dugal ko fa mu war a jàngee, heure diplôme am mu am ay diplôme am, kooku tôt ou tard dina tekki. T'as pas besoin ngay daw di njëkkante, non naa dugal lii, naa def lii pour sama doom suba ma dencal ko ay millions wala nangam. Non, non, t'as pas besoin de ça. Yow li nga war a investir ci moom mooy investir ci moom jub, jubal, jubbanti, baatin, na gëm Yàlla te nangoo liggéey te nangoo jàng, takk ndiggam. Kooku il va être millionnaire. Foo jaar sa doom boobu dina tekki, foo jaar mu tekki, jarul yàkkamti, jarul jël dara loo xam ne moomul nga ko jox, foo jaar mu tekki, parce que li nga war a def ci moom def nga ko. Y a tous les bases à l'intérieur, c'est fini, c'est simple comme de l'eau à boire. Fi nit ñi di njëkkante, maa ngi dajale alal ju bon pour dencal sama doom pour avenir am suba, njëkkante fa yar sa doom ci diine ak l'islam, ci gëm sa bopp, am détermination, nangoo liggéey, nangoo jàng, fonk ay mag. Xale boobu foo jaar tôt ou tard il va être millionnaire ou milliardaire. C'est très simple. T'as pas besoin de faire la course là pour lui donner de l'argent sale parce que dafa war a am lii sama doom dafa. Non, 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 non. Bu ñu mel ni ñu fi jóge, damay ñaan rek njekk buñ ko mas a xalaat di ko def. Ku xalaatul nag suba, ah, lu la neex defal. Ku xalaatul suba, lu la neex defal, lu la neex defal. Dafay jeex. Nguur du dara, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, du tus, du dara. Bu la ci Yàlla boole ci ñim la saf nag, loolu ba tey ab test la, mission la, ndax dafa bàyyi ay millions yu doomi aadama cof leen ci yéen ñooñu noonu. Kon yéen ñooñu noonu mu jiital, suñu borom tam mu ngi leen di seetlu, di leen testé, jox leen ab mission nag. Mission boobu nag moom mu ngi xaar yéen na ngeen koy defee. Ni leen sénégalais joxee mission bi nii, ñoom sénégalais ñoom, c'est-à-dire c'est la partie transparente, mais la partie initiale, c'est Dieu qui a décidé, c'est Dieu qui a pris la décision que ne nguur gi maa koy jox Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jox ko Diomaye, Diomaye dina doon seen président, El Malick dina nekk seen premier, seen ministre de la, seen kii, président de l'Assemblée nationale, Guy Marius Sagna dina nekk seen député, diw dina nekk seen député, diw dina nekk seen DG. Loolu suñu borom moo ko njëkk a namm, moo ko njëkk a togg. Ñun xam nga ñun nit yi lan lañuy def? Ñun dañoo nekk ay protagoniste rek lañ koy wax, ay présentateur. Ñun ñoo jël soi-disant jàpp nañ ne ñun ñoo décidé, mais c'est à la finale c'est Dieu qui a décidé. Tombeeg ñun suñu choix, tombeeg ñun ñu bëgg leen, mais c'est Dieu qui a décidé. Kon sans Dieu il décide romb ay millions yi doomu aadama, yow mën na la coppat jox la benn mbir. Ça c'est une mission, mission la la jox, c'est à respecter, c'est à glorifier au nom de Allah mi la ko sant. Bàyyi ñëpp ñëw jox la, yow sant ko suñu borom. Boo wéetee mooy waral boo wéetee doo def lu bon, mooy waral boo wéetee doo def loo xamante ne àndul ak li ñu la sant. Soxlawul nit di la yedd, soxlawul nit di la surveiller, soxlawul nit di la bàyyi xel, soxlawul sax caméra de surveillance. Quand tu es seul même, tu vas faire les choses correctes, parce que xam nga ne li la Yàlla suñu borom jox dayoo gi mu jël yëpp xañ ko ñu bëri ñëw dox la ko, yow boo ko respecté, yow soxlawul sax ñu lay bàyyi xel ak di la surveiller. Même quand y a personne là, gisuloo kenn sax, tu vas être correct dans tes gestes, dans tes actes, dans tes mots, dans tes dits. Soxlawul kenn di la surveiller. Jërë ngeen jëf, am leen jàmm ak salaam, wasalaam.